Salut chers internautes, amis fidèles d'inforewmi.com. Comme ni ñu koy defee nag saa su ne, di génn di leen xoolal ndaanaan yi nga xam ne ñoo nekk suñu réew mi Sénégal. Tey dañu am mbégte dem ba golf seetal leen, seeti leen fa benn xale boo xam ne xam naa ne namoon ngeen ko, gëj ngeen ko gis. Kooku nag du kenn ku dul Mamy Faye, nekkoon na seen Petit Gallé. Lu ñu def lu dul nuyu ko nag, bàyyi ko mu nuyoog internet yi balaa ñu tàmbale. Mamy, noo def?
Maa ngi fi, maa ngi sant Yàlla bu baax.
Yaa ngi noos?
Bu yem rek.
Ni ngeen nuyoo sa fans yi.
Maa ngi nuyu ñëpp, namoon naa leen trop, gëj leen gis tamit.
Ok Mamy, mën nga ñu fàttali ban année nga nekkoon seen Petit Gallé?
Man nag maa ngi nekkoon seen Petit Gallé 2017.
2017. Fan nga yemoon boobu?
Man maa ngi yemoon Prime 4.
Prime 4. Est-ce que doo leen woyal ndax ñu fàttali ko Mamy mooy kan?
Amu benn problème. Yaay booy, aw ma sa fay, yal na la Yàlla fay, moom mi yore bépp fay. Yaay booy, yaay booy, yaay man sa doom te microphone gëm yow yaay. Guddeeg bëccëg maa ngi ci say pexe, nga may yónni, may dem ak ñëw di sàkku sa ngërëm yaay. Yaay booy, aw ma sa fay, yal na la Yàlla fay, moom mi yore bépp fay. Yaay booy, yaay booy.
Macha Allah. Tey jii lan moo tax ma ne la wayal rek nga dem way sa yaay? Lu waral loolu? Ban relation nga am ak sa yaay? Nan ngeen mel ba tax yow nga jékki-jékki rek way ko?
En fait, sama yaay daa bokk ci man, defaral ma lu bari, jàppale ma aussi ci yu bari aussi. Aw ma fayam daal, te moo gën a sës ci man.
Voilà. Moo gën a sës ci yow ko sa papa? Sa papa da lay mere, dama leen di jaxase.
Non, sama papa tamit bokk na ci man, mais xam nga rek, yaay ak doomam bu jigéen, kenn amul ko dul sa yaay en fait.
Lan ngay wax xale yi, sa morom yi nga xam ne ñoo ngi fontoo seen yaay?
Ah, ñu respecté seen yaay yi rek, parce que yaay moom amul moroom de, mooy gàllaaj ci doom. Kenn amul ko dul sa yaay en fait.
Macha Allah. Mamy, lan moo la dugal ci way?
Woy, ma bëgg ko rek, am talent bi ba pare mu neex ma aussi. Choix la daal, sama choix de vie la.
Seen famille dafa am kuy way?
Non, suñu famille nag amul kuy way.
Yow rek yaa fay way?
Waa.
Yomb na kon si yow?
Ah, peut-être mën naa ne tamit lu ma doon fréquenter ay musiciens yooyu noonu et tout, mais.
Ma yan musicien nga doon fréquenter?
Jobs Brin, Chérifou.
Ñooñu nga doon fréquenter?
Waaw.
Mais Mamy mi star la de yéen. Mais est-ce que yomb na tamit yow kese nga nekk ci benn famille bëgg fa way, étant jeune, nekk xale? Est-ce que yomb na ci yow tam, Mamy?
Yombul de. Des fois sax da ngay dégg seen famille kenn naan: "Waa yow dangaa génn xeet daal", di la xasee yooyu noonu. Mais exceptionnel, foo dem danga ko fay fekk.
Mais kenn du la ci wax dara comme sa yaay ak sa papa? Mosuloo am ay problème ak ñoom ci yooyu?
Non, man moom sama papa sax mosuma am problème moom si ñoom. Ñoo ma daan gunge sax déjà Petit Gallé bu ma daan dem di foofu di def ay répétition yu bari. Ñoom ñoo ma doon accompagner et tout.
Yaa ngi jàng?
Waaw, maa ngi jàng.
Ban classe ngay def?
Man nag dem naa ba terminal.
Nga bàyyi?
Non, bàyyiwuma, def naa bac, dama dem defi formation.
Ban formation ngay def?
Diététicien en hygiène.
Hygiène. Dangaa gis ne suñu dëkk bi Ah ok.
Restauration yooyu. Xam nga domaine de restauration dafa bëri ay catégories yooyu.
Ah ok. Mais mën nañu xam lan moo la dugaloon seen Petit Gallé? Nan nga def ba duggoon seen Petit Gallé?
Seen Petit Gallé, kii moo fa dugaloon, casting rek. Dañoo woote woon, dañoo defoon passé woon seen pub ci télé bi. Ma gis ko, mu intéressé ma. Après ma composé seen numéro. Ma ko composé, ñu ne ma dangay andi sa bulletin de classe, sa numéro. Man maa ngi amoon 14.
14. Defoon doon def ban classe?
Maa ngi doon def quatrième.
Quatrième.
Léegi bu ma demee, après ñu woote, sama yaay woote, mu ne ma: "Ah, luñ la laaj?" Ñu ne autorisation parentale yooyu. Après Kalza mu ne waa bu fekkee parent autorisé na ko, mën na ñëw. Après ñu jox ñu rendez-vous. Duma ko fàtte, ñu ngi gisante woon Douta Seck. Bu ñu demee, après ñu waxtaan, ma sama dossier yuñ ma laaj yépp, ma fournir leen ko. Après ñu joué casting, ñu bari laa fa nekkaloon, ñoom Medoune, Missine ak Boy Podor bi xaw ma. Léegi
buñ Podor bi daa nga ko mën a.
Voilà, léegi bu ñu demee ñu joué casting parmi beaucoup de personnes. Bu ñu demee ñu joué, après ñu mag bokkoon ci cinq ñu sélectionné. Après bu ñu sélectionné, ñu ne ñu waa léegi comme da ngeen di dem, dina leen woowaat, ñu wax leen ni ngeen di def yooyu.
Après ci lañ la woowaat?
Waa, si lañ ma woowaat. Après ma delluwaat, ma delluwaatee ñu loo saa, mais ñun daaw ñu loger. Dañu, non, duñ loger.
Nekk da ngeen doon ñibbi chaque jour?
Waaw, ñu doon ñibbi chaque jour. Ah, à peu près Tata Ngoné daal buy ñëw ci la ñuy loger, mais bu ñëwul dañuy ñëw, après ñu delluwaat.
Ok, nan ngeen doon dundee seen Petit Gallé? C'était comment?
Neex na, neexul, parce que imagine ñu sélectionné ci dara, condition yuñ la war a jox yëpp joxuñu la ko.
Comment ça?
Parce que passe bi dem ñëw bi metti woon na aussi, parce que 2500 par jour mënoo ko, 2500 journée bi yëpp fournirul kenn dara. Voilà, metti woon na côté, parce que boo passé aller retour ci 2500 journée bi yëpp, nga war see añ, reer si, day metti daal.
Bëgg a nekk star, ku bëgg a nekk star foog mu difficile tamit na fi, wala du noonu?
Mais ñoom seen loxo lañ nekkoon quand même. Ah, dañ lu ñu diggoon aussi.
Mais da ngeen di jàngi ne bu ngeen di jàng yéen soit yéenay paasal seen bopp dem école, non? Seen Petit Gallé tamit da ngeen di jàng wala jàngule?
Mais même bu ñu paasee école dem ñëw, bu ñu ñëwee kër gi nañ fa fekk añ ak ndékki ak reer, wala ba mu fekkoon ndékki.
Chaque jour da ngeen doon wàcc, non?
Comme ça suñu xëyee dem, bu ñu demee 2500 lañ ñuy jox.
Pour ngeen paas ci ñibbi.
Pour ñu paas ci ñibbi. Mais suñu añ ak suñu reer yoolu, ça les occupe, lijjantiwuñu ko daal. Loolu la moo tax ma ne dafa metti, parce que imagine na 2500 déjà, boo paasee taxi du ta sekk, boo jëlu taxi sa, boo jëlee bus aussi, boo demee ñëw, lan mooy des ci 2500 bi?
Ban heure ngeen daan dem?
Ñun ñu ngi doon dem ay 14 heures yooyu.
Wàcc jóge fa ban heure?
Parfois ñu jóge fa ay 22 heures.
Loolu du yendu tamit na fi. Voilà, mais na fi loolu du yendu, dégg maa na fi mami, loolu du yendu.
Ah, métti.
Man da ngeen di xëy ay 7 heures, ah, wàcc ay 21 heures yooyu.
Dañuy dem ay 14 heures.
Da ngeen a bëgg lu yomb nag, nañ wax.
Bu ñu ñëwee 14 heures dem ba 23 heures fa la ñuy ne.
2500, journée 2500. Gis nañ fi gars yi ñu ngi fii di manœuvre ba sonn, du ñu am journée 2500 tamit. Kii mami, yéen a waroon paasal seen bopp.
Ah, te dañu dem ba sélectionné ñu. Ñu bokk ci candidat yi. Mais ñuy def musicien kii, ñoom mbëggee ak ñoom kii, ñoom dañ ñoo logé woon, ñu nekk dans des bonnes conditions.
Mais est-ce que du ñooñu li ñu yàggoon seen Petit Gallé moo tax?
Non, ñooñu gën ñu faa yàgg, parce que ñoom bu ñu fa nekkee peut-être ñun sorante wuñu ñooñu so, parce que lu tax teguñu en bonne condition comme ñoom daal, fa laa bëgg a waxee. Lu tax teguñu en bonne condition comme ñoom mbëggee? Parce que déjà ñoom mbëggee dañoo logé woon ba pare, suñu leen joxoon ay test dañ siy concentré, duñ tal leneen. Voilà, ñu dañu doon
dox. Ñoom tamit seen début melul woon noonu comme yéen tamit.
Seen début.
Tamit boo demee ba si biir a biir la ngay am foofu benn accès bi tamit.
Non, man.
Wala est-ce que du ñooñu dañ fa miin, dañ dem ba bokk ci famille bi?
Non, man yàgg naa suivre seen Petit Gallé avant ma see bokk. Dañ doon loger, conditions yi ñu wax yépp amul. Dañ doon loger ñooñu, ñu teg leen dans des bonnes conditions. Mais ñun passe bi dem ak ñëw chaque jour déjà, loolu rek dañuy troubler, parce que mënoo ñoo jox benn test nga ne ñu jàng leen ko fii ak gannaaw suba wala fii ak suba ngeen ñëw répété ko, te répétition dafa metti. Nga nekk ci pëjëm di répété, di répété ba yenn heure yi, dafa metti trop, voilà.
Mami tam musique yomb. Gisoo gars yi bu ñuy way seen affaire yi, gisoo sànq mi ngay way sa kii nii mu ngi taxaw. Musique.
Waaw, musique yombul, mais tamit musique dafa laaj dans des bonnes conditions aussi. Soo jëlee xale bi nga yóbbu ko ci benn bërëb, da nga ko war a teg dans des bonnes conditions, de telle sorte que xale bi dina la jox lépp lu ci war.
Man ba tey comprendre ma bonne condition bi ngay wax quoi. Expliquer bonne condition comme ban genre nga bëgg quoi, man ma xam.
Bonne condition bi mooy dañu waxoon dañuy loger, dañuy.
Dañ leen di loger, dañ leen dem foofu jox leen logement.
Waa, ñu nekk fa. Xam nga, après en plus dañu waxoon ne duñu ñibbee ci daal, dañuy loger ba pare, suñu añ, suñu reer yépp dañu war di fekk si. Mais ñun ñoo daan génn di wuti la ñu lekk. Waaw, ba pare dafa metti bu ñu ñëwee, bu ñu jàngee, bu ñu joxee benn test, Ñu war ko jàng, bu ñu ñibbee ñu teg ñu pression. Parfois nga gis koo xam day woy testam ba ci digg bi rek jàdd côté. Dangay xam ne carrément kii mënul boole lépp, mënul boole jàngi wàcc sonn ñëw bëgg a jàng benn test ci yëg des heures, mënul nekk.
Yow, ban année nga fa nekk?
Man maa fa nekkoon 2017.
2017. Ok, kon tey jii lan ngay wax Tata Ngoné ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo organisé yi seen Petit Gallé, ñi nga xamante ne ñoom ñoo fa nekk, lan nga leen bëgg a wax quoi?
Ah, man maa ngi koy wax surtout Tata Ngoné, maa ngi koy wax mu jàppale jeunes yi bu baax ñu nekk ci domaine musique, parce que xale boo xam ne dafa bàyyi yéppam ñëw concentré wu ci dara, kon am na choix bi, am na lu mu bëgg ci lool. Mu jàppale ñu de telle sorte que dinañ am suivi daal. Même xale bi bu fekkee dem na ba prime bii mu toog 4 wala 5, mu am suivi.
Am li nga toog prime 4 moo la metti tamit?
Non, mettiwuma, parce que déjà ma bokk seen Petit Gallé yombul, non? Voilà, ma bokk fa rek dara la.
Remercier tamit ci loolu. Kon ñu la jox 2500, bëgg nga lu yomb de.
Ay tooñ waaye mu jàppale xale yi ci domaine musique, mu am suivi. Xale bi même bu toogee prime bi, mu am suivi. Non, amul suivi, yow yaay demal sa bopp et tout, mais dafa war a am suivi normalement, ku ko suivre bu baax ci domaine, jàppale ko aussi, buñ ko lâché daal, bàyyi les bras kii.
Kon depuis loolu déggante woo ak ñoom?
Non, déggante wu ma ak ñoom, mais dama daan dem TFM souvent.
Mais yaa ngi leen di jéem a woo?
Machine laa si doon dégganteel ak kii, mais léegi perte naa seen contact.
Ok, léegi yow loo bëgg instant bi? Lan nga bëgg a doon? Musicien nga bëgg a doon wala?
Man bëgg naa musique moom, bëgg naa ko. Su ma nee bëgguma ko damay fen, bëgg naa ko trop, parce que des fois sax dangay dox ñu ne waa yow tax woyatoo et tout, mais nga ne leen dara rek, xam li nga xam.
Est-ce que doo dem di way ci xew yi?
Xew yi, non.
Loolu moo leen di kii.
Mais woowaguñ ma.
Loolu moo leen di may ba.
Woowaguñ ma tamit, suñ ma woowee moom damay dem.
Da ngay jékki-jékki rek gis benn xew rek nga dem. Def fa sa buzz.
Hip hop, est-ce que am na ay xew? Non.
Am na yow da nga koy créer.
Non, hip hop dafa noble tamit.
Loolu da ngay créer loolu.
Non, hip hop.
Mosuñu ko gis. Jékki-jékki dem benn xew rek ah.
Non, hip hop affaire bu noble la, ay xew yi moom c'est autre chose. Hip hop moo nekk musique bu noble daal.
Kan mooy sa référence ci musicien yi?
Man kii, Xuman waa.
Xumaan nga wax?
Xuman waa, parce que Xuman musique am dëgg la nag. Man nag leen laa koy passé kii.
Est-ce que doo dem États-Unis?
Non, moom musique am nu mu ko daan riimee daf ma neex trop. Man xam nga léegi nag gisatuma ko, déggatuma ko. Et si maa koy lancé message ne ko mu dellu siwaat, parce que am na waa Xuman.
Pourtant Xuman mu ngi fi de.
Mais gisatuma ay kiiwam, vidéo am, son am et tout. Gëj naa ko dégg trop.
Léegi nga ne lan nga koy wax?
Mu dellu siwaat si musique, parce que am na ñu ko si bëgg bu baax. D'ailleurs sax man woyam musique am laa woyoon sax seen Petit Gallé.
Woyaatal ma ko.
Mu ne na xool yi nice, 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 na xool yi nice, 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 ñëw leen ñu nice, kaay leen ñu nice, suñu Sénégal mën a nice.
Kon mais Sénégal instant bi mu ngi nice de wala?
Sénégal, non, nice bi de.
Moo na nga ne Sénégal nice.
Moom dama ragal a wax ci loolu.
Non, waxal la moo tax mais sénégalaise nga, non?
Non, xol yi moo nice atul rek.
Lu tax nga ne xol yi nice atul? Foo teg loolu?
Ah, comme ça nit ki dalay bëgg bëggul te bëggu la rek, loolu rek la.
Da nga mës a dund loolu?
Bëri na moom, bëri na fi trop.
Non, da nga ko mës a dund laa la laaj.
Dund naa ko kay, dund naa ko lu bëri.
Expliqué ma ci benn.
Non, bàyyi ma nëbbu ko rek.
Waxal.
Non, bàyyi ma nëbbu ko rek, jéggal ma ko rek.
Aussi lan nga mës a dund seen Petit Gallé? Lan moo la fa gën a naqari? Lan nga fa dund lu la fa gën a naqari?
Lu ma fa gën a naqari?
Non, digg yi ñu defal rek ma naqari, à part loolu jeex na.
À part loolu leneen amu fa, comme gars yi ñuy wax ak ay am na ay affaires yoo xam ne dañ koy wax foofu naan moo fa am xale seen Petit Gallé bu ñu génnee dañuy yàqu, dañuy lii, loolu mës nga ko fa gis wala?
Seen Petit Gallé moom, ku fa jógee nga bëgg a yàqu, yaay yàqu. Parce que boo nekkee xale bu jigéen, yow yaay bëgg a baax rek baax, nga bëgg a bon bon. Parce que dans la vie, y a deux chemins, de chemin de l'enfer et chemin de la paix. Yow nag soo nekkee telle sorte, boo nekkee jigéen, yow yaa war a xool daal yoon bu baax nga jël ko. Pour man seen vie la en fait, mais ku bëgg a bon di nga bon, ku bëgg a baax di nga baax.
Mais loolu amul benn Seen Petit Gallé?
Non.
Amu fa. Lan nga fa dund aussi lu la gën a neex?
Lu ma gën a neex mooy happy time bu ñu daan def, toog waxtaan, kafoore toute la journée, ñuy waxtaan ci yu bari daal, tooñante bi et tout. Loolu ma si gën a neex, happy time bi.
Ñu nekk Seen Petit Gallé comme ay ndaxte, ay mbëggee, ay jaare, est-ce que am nga relation ak ñoom?
Ah waaw, mais pas trop, pas trop noonu. Amoon nañ relation, mais depuis boobu déggatuma ci kenn en fait, déggatuma ci kenn, gisatuma ci kenn.
Est-ce que yow tamit yaa ngi leen di jéem a woo wala?
Non, man seen contact yoratuma ci kenn contact am.
Est-ce que tamit loolu moo tax ngeen kii wante tamit?
Ah, mais xam nga hip hop la woon ak kii mbalax.
Instant bi moom hip hop bi ak mbalax benn la.
Non, du benn. Du benn de.
Ngeen di mbalax ba mu neex def ci ay bongo.
Déedéet, waxal ñu am na ñoo xam ne rabatuñu, mais ñun ñu ngi rab ba léegi. Voilà, ñu ngi rab ba léegi. Voilà, dafa am hip hop, am mbalax. Waaw, ñuy mbalax ñu ngi mbalax, ñuy hip hop ñu ngi hip hop.
Mais aussi boo nekkee, est-ce que nekk jigéen di def rap, parce que rap souvent dañuy gis ni ji góor moo koy def, nekk jigéen di rap tamit, est-ce que yomb na tam, mami?
Yombul, parce que dañu naan yow da nga góoree, il faut góor yi lu nekk, mais tamit.
Parfois duñ la jiñ lesbienne?
Si, dañ la koy jiiñ tamit, am na ñu la koy jiiñ, mais man mosuñu ma ko jiiñ en fait.
Mosuñu la ko jiiñ?
Non, mais dañ naan da nga góoree, yooyu moom dama ko doon dégg. Style bi dafa góore et tout, loolu dama ko doon dégg, mais ay lesbienne, non.
Mais doon na yomb ci yow?
Waaw, parce que hip hop lan la? Réflexion kese, réflexion kese la. Li ngay gis nit ñi di dund nga wax ko, en plus tamit nit ñi lu nekk ci biir kër yi nga génnee ko, loolooy hip hop. Voilà, soo gisee sax.
Léegi hip hop bi ñu gis léegi, gaaruwaalante moo fi nekk de ak saagante, wax kii wax lu ñaaw, wax kee wax li, est-ce que tamit loolu tamit normal la tamit?
Ah.
Parce que comme ni nga ko waxee sànq, xumaan nekkoon na koo xamante ne nii boo ko daan déglu da nga ciy jël ay leçons, comme moom, comme ay Pacoti, yàlla na ko Yàlla yërëm et tout. Mais léegi est-ce que rabu léegi tamit loolu yaa ngi ko ciy gis ba tey, yow mi nga ne yow rappeuse?
Waa, rap bi maa ngi siy gis sama bopp bu baax, parce que man su may déglu Dip dama siy gis sama bopp bu baax, su may déglu tamit Ngaaka dama siy gis sama bopp bu baax, parce que dañuy wax lu nekk ci dëkk bi.
Mais Ngaaka rabam da ciy boole
ak lu da siy boole mbalax, mais lu nekk soo si loo nekk bu la neexee nga génn domaine, loolu rek la.
Ma wax la li ma la wax, ma ne la puisque xew yi mësul am rap, da ngay jékki-jékki dugg fa rek daal def rap, ndax nga jaar am buzz. Moom xale buzz la ñu.
Amul problème.
Wala yow waroo buzz?
Man buzz laay wër kay, buzz la ñëpp di wër.
Nan nga war a pour yow, nan nga war a def pour am buzz?
Ah, jaar si yoon ba ni ñëpp jaar xanaa.
Daa bañ a jaar ci yoon bi ñëpp jaar, mami.
Ah, bàyyi ma jaar si yoon bi ñëpp jaar kay.
Sénégal am fi buzz, Sénégal am fi buzz yomb na de.
Ah, yomb na, yombul, parce que am na buzz yoo xam ne moom dama ko ragal a wax.
C'est sûr. Lan ngay conseiller sa morom yi?
Sama moroom, ñu gëm seen bopp rek, xam ne àdduna moom metti na, mettiwul, de telle sorte que am na ñoo xam ne ñu ngi lay jéem a faqastal, am na ñoo xam ne ñu ngi lay jéem a teg ci yoon bu baax. Ba pare ñu nekk ci domaine musique, ñu xippi seen bët yi, xool bu baax, xam ne am na xale yu leen bëgg, ñu leen di suivre, ñu doon tamit référence ci solin, ci jëfin, ci waxin et tout. Voilà, loolu kese laa leen di lancer.
Conseil boobu nga leen di jox. Lan ngay wax Tata Ngoné encore?
Tata Ngoné moom mu bàyyi ñu xel.
Yóbbante ci moom.
Ah waa, léegi mu bàyyi ma, mu bàyyi ñu xel daal, ñun ñu nekkoon hip hop bu baax, mu jàppale ñu tamit, parce que ñun moom moo gën a tax sax ñun ñuy dem Petit Gallé. Voilà, mu jàppale ñu, bàyyi ñu xel aussi, parce que mu jox ñu, mu may ñu baraalon daal. Voilà.
Mais tey jii lan nga xam ci Tata Ngoné?
Tata Ngoné, ah, ku cool la woon di, amul benn problème. Man li may nekk Petit Gallé yépp, mosuma dégg ay coow wala mu wax jëm kaw et tout. Ku yor ku baatam suufee la daal. Voilà, ba pare ku cool la daal, loolu rek laa ko xamee. Ba pare day rey rek aussi.
Mais bi ñu leen éliminé, nan nga ko dundee?
Metti na.
Mami Faye éliminé.
Metti na de, metti na trop, metti na trop, parce que bëggoon naa jooy, mais dama bàyyi ba wéet ma jooy.
Forcé jooy?
Non, jooyu ma. Buñ ma ko defee bu tàng tàng bi, jooyu ma. Dama bàyyi ba wéet jooy naa moom, parce que neexul nga ñëw ba Prime 4 ñu éliminer la. Ba pare aussi dangay naan waruñu woon éliminer daal, waroon naa dem ba ci kanam et tout, xam nga, parce que dama bëggoon jël trophée bi, xam nga. Voilà, léegi Yàlla def nag jëluma ko, keneen moo ko jël. Aussi maa ngi koy féliciter bu baax.
Ok, merci beaucoup Mamy. Ñu bàyyi la nga tàggatoo, wala bu fekkee dafa am leneen loo xam ne danga ko bëgg a wax tamit nga wax, parce que sonal naa la trop, maa lay tooñ et tout.
Non, man awma leneen lu ma siy dooli. Essentiel, maa ngi lay gërëm yow mi aussi, ngeen bàyyi seen yitte yépp aussi. Jërëjëf waay.
Doo gërëm Abdou Khoudia?
Abdou Khoudia, Abdou maa ngi koy gërëm bu baax.
Sa kër lekk laax bi.
Abdou, même bu ma ko gërëmul sax, au fond de moi maa ngi koy gërëm bu baax.
Ok, merci beaucoup.
Nit ku am yitte la waa. Yéen tamit maa ngi leen di gërëm, maa ngi gërëm ñëpp, ku lim da ngay juum. Gërëm sama yaay, sama papa, samay xarit, samay am di jaam ñëpp. Maa ngi gërëm ñëpp nag.
Indi woon fii sànq laax bi nag, doo gërëm?
Sama frère la, Ama Ndiaye.
Ok, gërëm nañ ko.
Maa ngi koy gërëm aussi bu baax, parce que moo nekk koo xam ne lu ma ko wax rek da siy taxaw.
Macha Allah.
Lu ma ko wax da siy taxaw, te aussi dafa ouvert. Voilà. Ku baax la si man.
Ok, merci beaucoup Mamy.
Lu may waaj a def rek, su ma ko waxee mu ne ma ok.
Da ngeen am complicité.
Am nañ complicité bu baax nag, parce que moo ma yar presque. Waaw.
Ok, merci beaucoup Mamy. Ñun tam ñoo ngi lay remercier, di leen ñaanal ah hip hop bi nga ne moom nga bëgg, yàlla na la ci Yàlla defal li gën. Merci beaucoup.